Ñu nag ngay takk ka bind ka sangu, déedéet. Borom bi ni mu koy waxee, bu la joxee garab gi da cee boole mode d'emploi bi. Xul la la wax, xul waxal, xul waxal a'uuzu bi rabbil falaq. Xul ji mooy mode d'emploi bi. Li nga xamee ne docteur bi bu la joxee garab gi ay comprimé ne la naanal, yow nga dem boo ko seeyalee sangoo ko.
Alxuraan luñ ciy takk mu am njëriñ amul.
Yaa ko wax de.
Maa ko wax. Et salasim salasim li gars yi naan salasim. Diine ba diine jeex.
Waaw.
Yonente bi jàngalewul lu ñuy takk.
Jàngalewul lu ñuy takk.
Lu ñuy takk amul ci diine.
Du ay fas.
Loolu kenn du ko jàngale, kenn mënu koo indi lu leer. Maa ngi défier ñëpp.
Bismillah, barke borom Tuuba. Septième épisode kon noggatu Baay Xalil Lo mi nga xam ne day weddi ñu takk alxuraan ak ñaan yu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di weddi la maamam gaydel nekkoon ak cuuj bi ñu naan Ibrahima Roqiya. Nee na day défier waate, amut kenn ku mën a indi ñaan goo xam ne nii dañ koy takk mu jóge ci yonent bi. Tey dama leen indil Majmuul Fatawa bu Ibnu Taymiya. Boo ca demee indi na asar boo xam ne nii ci Abdullah Ibnu Abbas, saxaaba bu tedd boobu lañ ko jëlee. Mu ne jigéen bu dee am doom da koo jafe, dañ koy bindal ay aaya ci alxuraan, bu ko defee jox ko ci mu naan, ñu wisal ko ko ci biir bi, ci yenn ci riwaaya yi ñëw. Boo ñëwee ci volume 19 bi kon page 64, Ibnu Taymiya ne la faslun wa yajuuzu an yaktuba lil musaabi wa gayrihi min al marda shay'an min kitaabillahi. Dagan na kon ñu bindal ki nga xam ne dafa am ay mitit wala yeneen xeetu feebar sax, ñu bindal ko lenn ci téere yàlla bi, ñu bindal ko lenn ci alxuraan. Wa zikruhu bil midaadil mubaahi wa yuxsalu wa yusqa. Kon ñu defee ko nag ci daaju dagana bindee, maanaam ñu bañ koo bindee lu mel ni deret nga xam ne sobe la. Bu ko defee nit ki mën cee diwu, raayu ci, daat ciy naan. Kama nassa ala zalika Ahmad wa gayruhu, ni ki ni nga xamee ne imaam Ahmad ak ñeneen noonu lañ ko yaxalee. Imaam Ahmad ibn Hanbal nga xam ne mooy imaamu ahlu sunna, mu ne qaala Abdullah ibnu Ahmad, Abdullah ibnu Ahmad nga xam ne mooy doomu imaam Ahmad ibn Hanbal nee na qara'tu ala abi, jàngee naa ci sama baay Ahmad ibn Hanbal, mu ne sana Ya'la ibnu Ubaydin sana Sufyaanu an Muhammad ibn Abi Layla an il-Hakami an Saïd ibn Jubayrin an ibni Abbasin. Ñu jëlee ci Abdullah ibn Abbas, sahaaba bu tedd boobu, qaala mu ne ida asira ala al mar'ati wiladatuha, jigéen bu dee am doom da koo jafe, maanaam buy wasin day métti ci moom, day jafe, fal yaktub bismillahi la ilaha illa allahu alxalimu alkarimu subhanallahi rabbil arshi alazimi alhamdulillahi rabbil alamina ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha ka annahum yawma yarawna ma yuaduna lam yalbasu illa saatan min naharin balaagun fa hal yuhlaku illa alqawmu alfasiquna. Xam nga lii ñaari aaya alxuraan la. Mu ne qaala abi, ba tey mu ne sama baay nee na, mooy Ahmad ibn Hanbal, sana Aswad ibnu Amirin, ñu jëlee ci Aswad ibnu Amir bi isnaadihi bi maanaahu, kon ñëw na ci beneen sanat. Wa qaala yuktabu fi inaa in nadifin fa yusqa, kon dañ koy bind ci ndab lu set, bu ko defee ndaw si naan ci. Mu ne xaala abi ba tey wa zaada fiihi wakiun, mu ne Waki' dolli na ci ne fa tusqa, da ciy naan moom ndaw si ba pare, wa yundaxu maa duuna surratiha, bu ko defee ñu wisal ko ci suufu jumbax bi, ñu diwal ko ci, nga xam ne da ngay naan di diwoo. Lii ci ab saxaaba la jóge, imaam Ahmad daan ko def. Nga xam ne lii Abdullah ibn Ahmad doomam moo ko indi. Gis nga mu ne ra'aytu abi, mu ne qaala Abdullahi, ba tey Abdullah ibn Ahmad ne ra'aytu abi yaktubu lil mar'ati fi jaamin aw shay'in nadifin, gis naa sama baay Ahmad ibn Hanbal mu defal ko jigéen, bindal ko ko ci ab bool wala maanaam defukaay bu set, def ko ci ndab lu set, bindal ko ko. Léegi lii nu ngeen di def ak moom? Xaar ma yóbbuwaat leen feneen. Boo ñëwee kon ci Saxiixu Sunan Abi Daawuda bu Muhammad Nasiruddin Albani ci page 1108, hadis 3893, ñu jëlee ci Abdullah ibn Amr ibn al-As. Xaw ma lan lañ def fii, mais Abdullah ibn Amr ibn al-As la. Xam naa hadis bi da leen a arrangé wut. Mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yuallimuhum min al-faza'i kalimatin, yonent bi da leen daan jàngal ay baat ci jamono yi njàqare, moo xam dañoo tiit ci ay nelaw wala ñu jàq. Mooy a'uudu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa an yahduruni. Lii la leen yonent bi jàngaloon. Mu ne wa kaana Abdullah ibn Umar yuallimuhunna man aqala min banihi, Abdullah ibn Umar da ko daan jàngal ñi nga xam ne am nañ xel ci doomam yi. Wa man lam yaqil, koo xam ne ni amagoo xel, maanaam majeur goo ba sa xel yeewu, katabahu, du koy bind, fa alaqahu alayhi, mu takkal ko ko. Dégg nga, du koy bind takkal ko ko. Kon te takk moom amut xale amut mag, bu dee dafa xaraam moom amut kuñ ko war a defal. Léegi lan moo tax saxaaba bi doon takkal doomam loo xam ne ni yonent bi moo leen ko jàngal? Yéen da ngeen a topp déggunu saxaaba yi, te yéen a ñuy wax ne dañoo war a topp alxuraan ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Indi nañ leen Abdullah ibn Abbas, lii mu doon defal jigéen goo xam ne nii day am jafe-jafe pour am doom.
Ak Abdullah ibn Amr ibn al-As, lii nga xam ne yonent bi ko jàngale, mu koy takkal doomam. Léegi nag Albani nee na xadis bi moom amul benn problème, xasan, waaye ba mu des wax ji mooy wax ji nga xam ne Abdullah ibn Amr ibn al-As da doon takkal doomam yi nga xam ne mesure guñ. Xam nga ñoom dañuy tere takk téere, moo tax buñ gisee xadis ñeme nañ ko tadaif nu mu leen neexee. Léegi dama leen yóbbu ci seen téere sëriñ At-Tibb Nabawi, bu ko defee bu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, foofu moom tànn sa bu la neex la, lu ne nga fay gis moom, ay takk ak ay diwoog ay naan ak. Kon ñu dem ci At-Tibb Nabawi. Kon maa ngi ci At-Tibb Nabawi bu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, taalibe Ibn Taymiya. Boo amee Zaadul Mahaat, téere boobu di Zaadul Mahaat ma ngi ci biir, mais man téere bi laa yor nii, At-Tibb Nabawi. Téere bi moom fu la neex tàmbaleel, ay takk ak ay naan ak ñi nga xam ne dañoo bëgg di bindal ay nit ak di ñaanalaate moom bay boo ñu jël téere bi. Fii boo ñëwee page 405, gis nga kitaabun aaxaru lil xumal musalasati. Képp koo xam ne nii da ngaa am fièvre, maanaam yaram wuy mett, sibbiru daal, dégg nga, yuktabu ala salaasati waraqaatin li taafin, dañuy bind ci ñetti këyit, da ngay daggate ñetti këyit nga bind ci bismillahi farrat, bismillahi marrat, bismillahi xallat, wa yaqudu kulla yawmin waraqatan. Chaque jour nga jël benn këyit, wa yaj'aluha fi fammihi, def ko ci gémmiñ gi, wa yabtali'uha bi ma'in, nga daal koy jàllaleeg ndox. Sëñ bi lii moom kéemtaan la, seen sëriñ ko bind de, ak yeneen du jeex. Gis nga kitaabun axaru lil xazaaz, lii lu ñuy def, yaktubu alayhi fa asaabaha ihsaarun fihi naarun faxtaraqat, moom ngay bind. Nee na sax am na beneen boo xam ne nii inda isfaari shamsi, bu waxtu gel wi, maanaam tàkkusaani suuf ci nga koy bind. Dégg nga, yuktabu alayhi yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yutikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamshuuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahimun. Nee na lii ngay bind téere bi moom xoola, nee na nit bu dee bori Ibnu Taymiya, gis nga kitaabu li raafi, kaana cheikhul islam Ibnu Taymiya rahimahullahu yaktubu ala jabhatihi wa qiila yaa ardu bla'i maaki wa yaa samaau axli'i wa xiidal maau wa xudiya lamru. Nee na te mu ngi ci suratul Hud aaya 44 la ko daan bindal. Wa samihtuhu yaqulu katabtuha li gayri wahidin fa bara, bindal na ko lu dul kenn mu wér, maanaam bindal na ko ñu bëri ñooñu wér, maanaam du jeex. Gis nga fii jigéen bu dee am doom da koo jafe ba tey, gis nga nee na mën nañoo bind lii, yuktabu fi ina in nadifin, dañuy bind ci ndab lu sell. Iza samaun shaqat wa adnat li rabbiha wa xoqat wa iza lardu muddat wa alxat ma fiha wa taxalat. Dégg nga, bu ko defee wa tashrabu minhul xaamilu, bu ko defee ki ëmb daat ci naan, daat ci raay ci biir bi, daat ci diw ci biir bi, maanaam du jeex. Kon wax dëgg yàlla am da ngeen a war a wax yéen seen position, ngeen bàyyi ñi nga xam ne am nañ ci dalil ñu def ko. Loo xam ne nii ci alxuraan la jóge ak ay ñaan yu yonent bi joxe, mënees na koo takk, mënees na koo sangoo, mënees na koo diwoo. Moom la saxaaba yi def ak salafu saaleh ku mel ne Ahmad ibn Hanbal ak ñeneen. Ba leen di fontoo nit ñi. Kon septième épisode noggatu suñ Baay Xalil, kon relevé waale di fi cuuj bii naan Ibrahima Roqiya. Kon jërëjëfe borom Touba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.